Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Maa ngi leen di ndokkeel beneen yoon ci laaj yi, muy xasida boo xam ne ëmb na njëriñ yu bari bari bari, wala nga ne jaam bi du jëriñu jëriñu mat gannaaw bum yeggee ci maanaa yiñ ci lëmas ci biir xasida bi. Xasida bi wax nañ ne Ibn Arabi al-Xaatimi moo ko wéy, waaye laaj nañ ko Seyd Ahmad Tijaani radiallahu anhu mu tafsir ko. Tatahar bi maa il xaybi in kunta za sirin wa ila tayammam bi saidin aw wa bi saxrin wa qaddim imaman kunta anta amaamahu wa salli salaata alfajri fi awali alasri fa haadihi salaatul aarifina bi rabbihim fa in kunta minhum fandaxal barra bi. Tatahar bi maayil xaybi, laabal ci ndoxu xaybu gi, ndox bu fàddu bi. In kunta za sirin, su fekkee ne am nga mbóot, wa ilaa tayamam, bu fekkee ne amoon ak tayamam, tiimal bi saidin ci pàkk, mooy suuf su nooy te laab, wa bi saxrin ak ci doj. Wa qaddim imaman kunta anta amaamahu, wa qaddim jiitalal imaaman imaam, kunta te fekkoon na nga nekkoon yow ant, nga nekkoon anta yow amaamahu ca kanamam. Jiitalal imaam boo xam ne yaa doon imaamam. Wa salli salaatal fajri fi awalil asri, jullil jullik fajar ci njëlbeeni takkusaan. Fa haadi lii de salaatul aarifina mooy jullik aarifina yi bi rabbim seen borom, mooy jullik fajar ci njëlbeenu tàkkusaan. Fajar moom ñëpp xam nañ ne tur la ci waxtu julli yi, asru yi tur la ci waxtu julli yi. Fajar mooy balaa ngay julli suba, tàkkusaan mooy bi jant bi di waaja so. Fa in kunta, bu fekkee ne nekk bokk nga minhum ci aarifina yi, fandaxil barra bil baxri, jëlal suuf si nga sotti ko ci biir géej gi. Qaala radiyallahu anhu, Cheikh Tijaan wax na ne i'lam anna ma al xaybi allazi ashaara ila tatiri bihi, ndoxu xaybu gi nga xamee ne moom lañ juñu ne nang ci laab, nang ci jàpp, huwa al faydu al akbar al faidu min xadarati al qudusi allati hiya xadaratu laahuuti, mooy faydu bi gën a mag bi nga xamee ne moo bëbbee ca pays bu sell ba, pays bi nga xamee ne mooy xadaratu laahuut. Nga xamee ci ne buñ ne xadrat qudsi rek sa xel bum dem pay bi yàlla bi, ndax laahut du pay bi yàlla bi, waaye nag buñ ne xadrat qudsi rek xaaral bañ yeggale nga soog a xam ban lañ ci jublu. Wa yu'abbaru anhu inda al-aarifina bil fathi, xadara bi nga xam ndox mi nga xamee ne ndoxu xaybe gi nga xamee ne ku ci laab, wala faydu bi nga xamee ne moom la aarifin yi moom la ñuy tekkee fatu. Kon bi maanaam maawul xaybi moom mooy faydul akbar. Waaye lan mooy faydu akbar? Boobu gu gën a mag. Lan mooy boobu gu gën a mag? Mooy fatu rek. Kon faydu bii nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim indi fatu rek la. Fatu nag du xam yàlla, waaye buntu xam yàlla la. Moo tax wax na ne wala qad atal fatu lazi qaruntumuhu wa in uttumu udna madal azman. Fatu bi ngeen doon sàkku indi naa ko. Kon fatu bi mooy faydu bi, moom la bàyyi indi. Wa in uttumu, bu ngeen del siyaatee sàkku xaat leneen lu dul fatu bi, ma ñun ñu del siyaat indi leneen. Kon wane na ne gannaaw buñ naanee li bàyyi indi ba pare, am na leneen lu des luñ war a sàkkuwaat. Su ko defee bàyyi ñëwaat ci beneen melokaan indiwaat loolu ñuy sàkku. Fa inna alfata huwa zawalu alxujubi alxaailati bayna al abdi wa bayna xadrati alqudsi. Fatu mooy kiiraay bi dox diggante jaam bi ak pii bu sell bi dañ. Kiiraay yi ñaata la? Wa hiya mi'atu alfi xijaabin wa 65,000 xijaabin, mooy 100,000 kiiraay ak 65, 65,000 ci kiiraay.
Wa zawalu haazil xujub bi asriha huwal fatu. Kiiraay yi nag, mboolem kiiraay bu dañee, loolu mooy fatu. Mu joxe ci misaal: jaam bi dafa toog ci benn néeg boo xam ne 60,000, 100,000 néeg ak 60,005 ña nga nekk ci kaw néeg ba, amul fenêtre, amul bunt, nga nekk ci biir néeg boobu. Léegi nag xam nga kon bu jant bi fenkee yow doo ko gis ndax lëndëm gi nga nekk. Moom lañu lépp ne lëndëm ci kaw lëndëm taras. Xaw nañoo dee ci noonu yaa ñu xëddoon. Léegi nag ñu toog ba mu yàgg, néeg yooyu yëpp màbbu. Su màbbee nag, loolu lañ joxe ci misaal la, mooy misaalu fatu. Kiiraay yim la waxoon 100,000 ak 60,005 moom mooy néeg yi nga nekk ci biir néeg, tegu ca kaw beneen néeg, tegu beneen néeg, tegu ba muy 100,065. Su yee yëpp màbbee nag, loolu mooy misaalu fatu. Moo tax yaa ñi xëddoon waaye yaa ñi xeddi. Xëdd gi mooy néeg yiñ tabaxoon, kiiraay yiñ defan sa kaw. Xedd gi mooy màbb gi ñu ko màbb. Wal faydu alladi yaridu alayhi ba'da al fati bi manzilati dahu shamsi iza adamat al buyutu al madruba alayhi bi nahar. Faydu bi nga xam ne mooy wàcc ci jaam bi gannaaw bi nga xam ne màbb nañ néeg yooyu, mooy wàccuwaay leeru jant bi. Su néeg yi màbbee, su boobaa nga nekk ci bëccëg di gis. Wara asamsa taaliatan saahiyatan fala shakka annahu la yabqa maahu shay'un min azalam. Mu gis jant bi mu fenk, wuril ko mboolem lëndëm gi, amul sikk sàkk ne benn lëndëm desati ci kanamam, li israaqi dawi shamsi, ngir fenku leeru jant bi. Fal faydu alwaaridu alayhi ba'da al fat, faydu bi nga xam ne mooy wàcc ci yow gannaaw boo amee fatu, gannaaw buñ ubbee tëjuwaay bi nga nekkoon. Min xadrati qudsi, bàyyi ko ci pay bu sell bi, inda duxuli fi zaatil abdi. Faydu boobu heure bu duggee ci jëmmi jaam bi, yatataharu bi sababi min jami axlaaqi wal awsaafi wa nuutil bahimiya wa tabiatiyati wa sheytaaniyati, misla alkibri wal ujbi wa riyaai wa tasannuci wal mayli li xayrillah wa hubbu dunya wa nisyaani al axira wal kazibi wal buhtaani wal qidaaci wal makri wa xubbil mahmadati wa buxdil mazamati ila xayri zalik min al awsaafi wal axlaaqi al mazmumati al mazkurati fi kutubi ahli sharaa'ici zahirati. Faydu bi nga xam ne mooy wàcc jaam bi gannaaw bi mu amee fatu, bàyyi ko ci pay bu sell ba, bu duggee ci jaam bi dana laabal ci sababam, dana laaboo ci sababam moom jaam bi mboolem jikko yi ak melo yi nga xamee ne melokaani bàyyi ma la ak nature bàyyi ma ak seytaane, jikko seytaane yi, melokaani seytaane yi, comme rëy, yéemu, ngistal, dégg nga, jéng ci lu dul Yàlla, jëf lu dul Yàlla, méccew ci lu dul Yàlla, bëgg àddina fàtte alaaxira, fen, caaxaan, wor, pexe, bëgg ñu lay sant bañ ñu lay ŋàññi, bëgg ñu lay sant donte defoo ko, bañ ñu lay ŋàññi donte yaa ngi koy def, ak yeneen yu dul yooyu ci melokaan yi, jikko yu ŋàññ yi nga xam ne tudd nañ ko téere sariya yi. Kon faydu bu ñëwee dana laabal kiiraay, waaye dana laabal jikko yi. Li ëpp ci nit ñi nag mooy seen faydu ñoom kiiraay rek la ñuy laabal, waaye jikko yi duñ ko laabal. Yal nañu Yàlla dimbali ci loolu. Wa bi sababi zalika al faydi yattasifu bi addaadi sifaati almazmumati min sifaati almalaikati wa ruxaaniyina wa nabiyina, wa yasiru bi sababi zalika ka annahu min jinsi almalaikati bima fihi min xubbillah wa xubbi rasulihi li zaatihi walqiyaam bil aadaabi maa allah wa maxwi taalluqi bi gayrillahi wa zuhdi fi kulli ma siwa Allahi wa nisyaani dunya wa axwaaliha wa nisyaani al axirati wa naimaha wa wal xubbi fillahi wal buxdi fillahi ila xayri zalika wa hiya kabiratun. Sababu Laablu gi ngay laablu ci faydu boobu, yattasifu, dana meloo, bi addaadi sifaatil masmuma, mboolem safaani melo yi ñu ŋàññ, muy melo yi nga xam ne moom lañ sant nga meloo ko, mooy melokaani malaaka yi ak rawxaan yi ak yonent yi, nga mujj mel ni xeet ci malaaka yi ci bëgg Yàlla ak yonentoom bi ci jëmmam ja, ngir jëmmam ja, ak taxaw ci teggin yi ànd ak Yàlla, ak effacé aju ci lu dul Yàlla, ak dëddu ci lépp lu dul Yàlla, ak fàtte àddina alaxira, fàtte alaxira ak xéwal ya, fàtte àddina ak mbiram ya, fàtte alaxira ak xéwalam ya, bëgg ci Yàlla, bañ ci Yàlla, ak yeneen yu dul yooyu bëri na. Wala ma kaana hada al faydu mata warada ala al abdi la yabqa min awsaafi al masmumati la aynan wala atharan, wala yata'atta an yarida ala al abdi wa yabqa wa tabqa fihi baqiyatun min tilka al baqaya, fa lihadalika hadda at-taliba ala tathiri bi ma'i al ghaybi alaysa huwa fayd al aqdasu, li annahu la yubqi min al mazmumati la qalilan wala kathiran. Ba nga xamee ne faydu bi heure bu wàccee ci jaam bi du des ci moom melokaan buñ ŋàññ, moo xam jëmm wala njeexit, du dikkee it buy rot ci jaam bi mu des ci moom benn ndesit ci yooyu la desit ci ñu ŋàññ. Looloo tax ñu ñaax taalibe bi mu laab ci ndox moomu, ndox mi nga xamee ne mooy faydu bi gën a sell, nga xam ne desal benn ŋàññ, lu new ak lu tuuti ñoo ci yam. Maa'ul ghaybi alladi xasa at-taaliba alayhi wa amarahu bi tathir bi. Lii mooy ndoxu xëy bi nga xamee ne ñaax nañ taalibe bi mu fexe mu laablu ci, digal ko mu laablu ci, ndax li anna tatira la yumaasilu tatira allati yakunu bi taamuli abdi, ndax laablu la goo xam ne laablu melu ni moom, jaam bi mënta jëf-jëf ju ko may mu laabloo ni laablu gi. Wa ama tatiru bil fayd al aqdas fa innahu yati qahran an tajli ilahi. Laablu ci faydu bi gën a sell bi, fa innahu naka moom de faydu bi ak laablu gi yati qahran, dana ñëw ci notog Yàlla, Yàlla dana ñëw, kenn mënu ko tere ñëw. An tajli ilahi, bàyyee ko ci tajli bu Yàlla def. La madxala fii lil abdi yahdimu qawaida rusumil bashariyati. Jaam bi daal du ci dugg ba pare di màbbu règle bi nga xam ne moom la ko Yàlla rëddal, li ko Yàlla, li tax Yàlla bind ko daal mu koy màbb. Bu fekkee dugg na ci loolu, du dana ci mucc moom. Wa yuxrijul abda an mulahazaati, dana génne jaam bi ci muy gendeeku ci ay gendeekoo xam ne ci moom la aju. Wa ruyati, ak gis bi muy gis boppam, wa idrakaati, ak jot bi muy jot boppam, wa yulqihi, mu dugal sànni ko, fi baxri fanaa il fanaa, ci géeju fanaa ul fanaa. Fanaaw moom xam nañ ko, waaye fanaaw fanaa moom ñu ko xam bëri na, bëriwut. Faydu bi ne moo ci yóbbu nit. Wa yaqzifuhu, du ca yam de, wa yaqzifuhu, mu sànni ko, fi bahril a'zami, ci géej gi nga xam ne moo gën a màgg. Du ca yem de, wa siril akbari, ak mbóot mi nga xam ne moo gën a màgg. Al mushaari ilay bi xawli sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne junj nañ ko ci wax ji Yonent wax ne inna laa xalaqa aadama ala suurati, Yàlla bind na aadama ci suuram. Wa yaqzifu fi bahri qawlihi sallallahu alayhi wasallam, mu sànni ko ci géej yonent bi wax ne lam tasani ardi wala samaa'i wa yasauni qalbu abdil mumini. Sama asamaan ci asamaan si, xajuma sama asamaan, xajuma suma suuf, wala sama asamaan yaatul ma, sama suuf yaatul ma, waaye maa ngi xaj ci xolu jaam bi nga xamee ne sama jaam bi nga xam ne daf maa gëm. Wa maani haadayni alxadisayni la tudraku bi lafsi. Ñaari maanaa ñaari hadis yi nag, jàng ko du tax nga jot ko de, xam ko de. Wala takshifu l ibaratu an maanihima shay'an. Naka noonu ñu la koy leeralal maanaay du tax nga ak xam ko de. Wa innama hiya asrarun aliyatun wa fuyudun qudusiyatun yahabbuha Allahu liman ahabbahu wastafaahu min ibadihi.
Ay moom de ay secret yoo xam ne yu kawe la, ay bëbb yoo xam ne yu sellal la. Yàlla dana ko may jaam boo xam ne daf koo bëgg tànn ko, moom la koy may. Yàlla dana ko may koo xam ne daf koo bëgg ba pare tànn ko ci jaamam yi. Kon du jaam yëpp a koy am. Fa yudriku asraara haadayni alxadisayni, mu jot mbooti ñaari xadis yi, zawqan ci mos xaqiqiyan boo xam ne bu dëggu lay ne, zawqu xaqiqiyan lay ne, wa idraakan ak peeg yaqiniyan boo xam ne bu wóolu lay ne, jot goo xam ne wóolu lay ne, boo xam ne laa yoxtaaju du yee aajowo sa fii ci moom jaam boobu ilal ixbaara ñu koy leeralal, wala yuftaqaru du aajowo ba tey fii ci moom ila rumos ñu koy junj bil isaate ci ay joxoñ. Wa bi sababi zalika, sababu nag loolu nag yakunu ca lay nekkee moom jaam bi aarifan billahi, nekk aarif billah kaamilan, nekku mat, wa abdan mu nekk jaam maxdan bu sell, xaalisan bu set wecc. Wa adraka mu jot bi sababi zalika tajali, ci sababu boobu la tajali akbar bu mag boobu, allati la xadda la, amul fi mu yem, wala xaaye, amul fi mu jeexee. Wa axaata al abdu bi aynihi, mu peeg jaam bi ci jëmmam. Wa arafa mu xam bi sababi zalika wujuda dunya wal axira, mu xam ci sababu tajali boobu amuk àddina bi ak alaxira bi mu xam ko. Wali maza wujjidata, lan moo tax ñu amal àddina alaxira, wa maza yuraadu bihima, lan lañ namu ci am ak àddina alaxira. Wa hada al faydu huwa al tatiru al kaamilu alladi, mooy laab gi mat gi nga xamee ne man asara alayhi fa kasabu daanu ci qiila fii abdun waasiun, danañ wax ne jaam boobu de moom jokk na, jaam boobu àgg na. Qaala radiyallahu anhu, Cheikh Tijaan wax na ne i'lam anna ma al ghaybi alladi ashaara ila tatiri bihi, ndoxu xayb gi nga xamee ne moom lañ junju ne nang ci laab, nang ci jàpp, huwa al faydul akbar al faidu min xadarati al qudusi allati hiya xadaratu laahuti, mooy faydu bi gën a mag bi nga xamee ne moo bëbbee ca pays bu sell ba, pays bi nga xamee ne mooy xadaratu laaxut. Nga xamee ci ne buñ ne xadaratu qudsi rek sa xel bum dem pays bi Yàlla bi, ndax laaxut du pays bi Yàlla bi, waaye nag buñ ne xadaratu qudsi rek xaaral bañ yeggale nga soog a xam ban lañ ci jublu. Wa yu'abbaru anhu inda al-aarifina bil fath, xadara bi nga xam ndox mi nga xamee ne ndoxu xaybe gi nga xamee ne ku ci laab, wala faydu bi nga xamee ne moom la aarifin yi moom la ñuy tekkee fatu. Kon bi maanaam maawul xaybi moom mooy faydul akbar. Waaye lan mooy faydu akbar? Boobu gu gën a mag. Lan mooy boobu gu gën a mag? Mooy fatu rek. Kon faydu bii nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim indi fatu rek la. Fatu nag du xam Yàlla, waaye buntu xam Yàlla la. Moo tax wax na ne wala qad atal fatu lazi qaruntumuhu wa in uttumu udna madal azman. Fatu bi ngeen doon sàkku indi naa ko. Kon fatu bi mooy faydu bi, moom la bàyyi indi. Wa in uttumu, bu ngeen del siyaatee sàkku xaat leneen lu dul fatu bi, ma ñun ñu del siyaat indi leneen. Kon wane na ne gannaaw buñ naanee li bàyyi indi ba pare, am na leneen lu des luñ war a sàkkuwaat. Su ko defee bàyyi ñëwaat ci beneen melokaan indiwaat loolu ñuy sàkku. Fa inna alfata huwa zawalu alxujubi alxaailati bayna al abdi wa bayna xadrati alqudsi. Fatu mooy kiiraay bi dox diggante jaam bi ak pays bu sell bi dañ. Kiiraay yi ñaata la? Wa hiya mi'atu alfi xijaabin wa 65,000 xijaabin, mooy 100,000 kiiraay ak 65,000, 65,000 ci kiiraay. Wa zawalu haazil xujub bi asriha huwal fatu. Kiiraay yi nag mboolem kiiraay bu dañee loolu mooy fatu. Mu joxe ci misaal, jaam bi dafa toog ci benn néeg boo xam ne 60,000, 100,000 néeg ak 60,005 ña nga nekk ci kaw néeg ba, amul fenêtre, amul bunt, nga nekk ci biir néeg boobu. Léegi nag Xam nga kon bu jant bi fenkee yow doo ko gis ndax lëndëm gi nga nekk. Moom lañu léeb ne lëndëm ci kaw lëndëm taras. Xaw nañoo dee ci noonu yaa ñi xëddoon. Léegi nag ñu toog ba mu yàgg, néeg yooyu yëpp màbbu. Su màbbee nag, loolu lañ joxe ci misaal la, mooy misaalu fatu. Kiiraay yim la waxoon 100,000 ak 65,000, moom mooy néeg yi nga nekk ci biir néeg tegu ca kaw beneen néeg tegu beneen néeg tegu ba muy 100,000 ak 65. Su yee yëpp màbbee nag, loolu mooy misaalu fatu. Moo tax yaa ñi xëddoon waaye yaa ñi xeddi. Xëdd gi mooy néeg yiñ tabaxoon, kiiraay yiñ defan sa kaw. Xedd gi mooy màbbu giñ ko màbbu. Wal faydu alladi yaridu alayhi ba'da al fati bi manzilati dahu shamsi iza adamat al buyutu al madruba alayhi bi nahar. Faydu bi nga xam ne mooy wàcc ci jaam bi gannaaw bi nga xam ne màbbu nañ néeg yooyu, mooy wàccuwaay leeru jant bi. Su néeg yi màbbee, su boobaa nga nekk ci bëccëg di gis. Wara as-samsa taaliatan saahiyatan fala shakka annahu la yabqa maahu shay'un min azalam. Mu gis jant bi bu fenk wuril ko mboolem lëndam gi, amul sikk sàkk ne benn lëndam desati ci kanamam, li israaqi dawi shamsi, ngir fenku leeru jant bi.